Kon barab la ak temps bu yërmande Yàlla dajale ci lu baree baree bari. Bu yemoon rek ci julli mu doy sëkk, waaye ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon ca xutbatul iidayni, wala naa fiihi shay'un fiihi lam nusharak. Ñun nag dañ ci am kette joo loo xam ne ñoo ko moom. Yàlla defal ñu ci leeruk sëriñ, ne ko Sëñ Fallu waxe woon, yonente bi dafa ne lay mën a cëpp. Kon yërmande Yàlla ji wàcc, ñun ñu koy célébrer waat di ci taataan. Ñu ngi ñaan Yàlla buntu leer yi ibbiku. Ñu fàttaliku ne al Isra wal mi'raj, yonent saa sallam bi mu koy def nekkoon na ci jamono yu metti ba jaar-jaar xaamul xuzn ak yeneen yu jaar ñu fu mu bañ koy sànni xeer ba muy shakwa, mooy di jàmbat boppam Yàlla, ne ko Yàlla maa ngi lay jàmbat sama doyadi ak nit ñi niñ ma ñàkk, niñ fi ñu ma ñàkkee teg fenn ak niñ may toroxale, waaye boo ma merewul rek dara méttiwul ma. Allahumma inni ashku ilayka du'fi wa qillati xiilati wa hawaani ala nnaas. Waaye Yàlla ca gore ga maa la liggéeyloo ci sama tool nga sonne ba tax lii lépp dal la, kaay man rek maa la mën a fay, man rek maa la mën a ganale. Yëkkati ko ci suuf, yëkkati ko ba àggale ko ci asamaan ya, teral ko, jox ko loo xamee ne mooy saafaray tawati bépp jullit. Kon nag ñu ngi ñaan na yenn saa salama riñaane ay jafe-jafeem yëpp dañ, sëñ Fallu wàcc na ci jafe-jafe yi jullit yëpp ak murit yëpp dañe, ñu sax ci leerug julli ak leerug bëgg Yàlla. Yàlla ñi di nuyu nag sang su baax si fi teew sëpp ci waa kër sëñ Modou Bousso Dieng ak mbokk yi gis ak ñi ñu gisul ñëpp, di nuyu soxna Musli ak mbooleem mbokk yi fi teew yëpp, di ziyaaraat baax a baax kii ñu teew ci jataayam di sëriñ Bamba, sëriñ Cheikh Bamba. Comme ni ma ko waxee woon rek ci njëlbeen gi, moom lay tëjewaat. Moom day koo xamee ne amut frontière, kër yëpp la amanteel ci jikkoom ju rafet ak baaxam ak woyofam, te tàmbaliwu ko tey, bi fi bàyyam di nekk noonu la meloon, ñëpp xamee ko ci baax googu. Kon nag li nga tegu ba ñëpp fonk la gën caa sax rek. Yàlla bu la kenn ëppale ci cëri Sëriñ Fàllu, bu la kenn ëppale ci cëri sëñ Alaaji Baara, Yàlla àggale la fa mag ñàgg bismillahi taala. Sukran, jërëjëf waay.
Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem kilifa fi teew yëpp. Ginnaaw bi ñaan lee Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi, ñaanal Serigne Aboul Baraka ak jëwriñ bis bii di Serigne Moustapha Alaaji Baara, di ko ñaanal bépp mbokki taalibe bi ak bépp jullit bi sos daal dox te lislaam rek tax. Sant bu baax ci fi nu yem ci jootaay bi. Bi sëñ bi ne wahab lanaa zuriyatan tuddiimu al amala saaliha yaa xaddiimu, waaye zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu. Yenn saa yi sax sama classe gi bu nuy dëbbub sëriñ noonu lañ ko wax ne ko waaw nan naan ko yow mi yaa tax sëñ bi ne zuriyatan tayyibatan, waaye nag tujaddidu gee tax, tujaddidu gi mooy yëf yi. Bokk ci ñi nga xam ni dañuy yeesal sunna sa Rasulullaay bi nga xam ni moom la fi Serigne Touba bàyyi. Te fii nu yem ci kàddu yi ak yow mi nu fekk ngay wax ak liñ dégg nga koy wax, yow sag nga ci yoon wi. Sa xam-xam rafet na, sa xam-xam sell na, te sa xam-xam tedd na. Li ma koy seere rek mooy fi nga jot a jaar ci intérieur, ña la fa yilifa ci saayir seereel nañ la ci sëñ Muntaxa ma fekke. Loolu nag lu ko waay jëndee jar na ko. Sëñ Massamba sama sëriñ dafa ñëw ne sëñ Tuubaa ñëpp a ngi sant. Sëñ bi ne ko Massamba bu ngeen santee ba noppi mbaa du ngeen ma wor. Sëñ Massamba jooy ne ko Mbàkke yow kenn du la am di la wan ginnaaw. Massamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wor ma mooy nit xemme ma jëm si ci man yem ci yenn dëpp. Loolu nag mucc nga ci, yóbbaale nga nu ci géew. Xam-xam bi rafet na, sell na. Doomi soxna Waalo mu Sëriñ Saaliw, lii fi ma yem nga wax ko ci sëriñ ci sëñ Fallu ak lu baax li nga ci wax te lépp yi dëgg, wane na ni njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp benn lañ. Koo ci jàpp jàpp nga ka ca des. Moom nag maa déglu barki démb ci cassette bi, ma enregistré ko def sama téléphone, ndax léegi looy wax day leer. Mu ne doju njëkk wi maa ko ci tegoon, doju wu ñu mujj mi it maa ko ci teg. Léegi nag nun bu ñuy dëbb dañuy yokk ni maa ko tax, maa ko àggale, maa ko jiite, waaye loolu amul solo. Li am solo mooy usulu baat bi rek.
Maanaam ñu xam ne daal moom nee na bu njëkk beeg mujj moo ko def. Kon nag neneen nu ko gaa yi waxee rek nanu xam ne ñoom lii nu jubloo wax mooy ni ko sëñ Fallou waxee. Dane sëñ bee ma jox ndigal mu ne ma dem natt xeer yi fenn fu ne ma wute architecte. Dégg nga si mu taxaw barki dee mu daan ne jumaa ji ciment ak fer la rek. Kon xel ak xalaat googu ca mag ñi la tàmbalee. Sëñ Fallou ne ñu woo ab tubaab ñu ñëw xool xeer yi ci Sénégal yëpp ak li wër Touba ak lépp. Mu ne boobu suufu ndindee am ak nangam ak tindoo di lim yu bari. Daan ne waaye ñu dem ba ca xeer ba ne ndok ñu ne bii a baax. Sëñ Fallou ne ma ñëwaat ba ci sëñ Touba mu ne ma lool de mooy sama yéene te bu ngeen ma ko mottali lu ngeen bëgg danaa leen ko defal. Mu ne ma ñëw gas dugal bu njëkk bi 7 juin 63 mu ñëwaat taxaw ubbi caabi ji. Kuy imaam mu ne maa ko tàmbaloon, maa ko àggale, maa koy jiite. Kon bu fekkente ni bisam ñëw na, Serigne Bara bëgg ko bëgg gog ba Serigne Modou Bousso Dieng moo wax ni bëgg Fàllu moom kenn laa nangu ñu tudd ko ko muy Alaaji Baara. Te sëñ Modou Bousso Dieng nag deuxième kenn moom Mamadou première laa ko tuddee. Waykat bay ba doon way ca saayir way wa maa ko bind man, taaw bi gën ci taaw yi sama lamiñ la génne. Loolu nag lay sabab bi ci ay doxalin la. Nee naa njabootu Serigne Fallou gi am na diggante boo xam ne boo ko weesoo rek ñenn ñi ñaar yoon lañ mës a gis Sëñ Fallou, ñii benn yoon, am na ci ñu ko ci mës a gis. Waaye sëñ Modou lijjanti na ba yoon wi kenn rawu leen, ñëpp a jàngi bin ñibbisee tari jariñ yoon wi. Te bari waa na ñoo xam ne buñ jàngi jee buñ ñibbisee lan jàngi la ñuy topp, du lii nu fi bàyyoon buñ ñëwee dañu koy weddi. Sëñ Modou lijjanti ba rakkam yëpp doon ay murit saadix, doon ay murit saadix. Loolu nag ne taxawaay yooyu bu fekkente ni liggéey na ko jiitu di Serigne Fallou seereel ni Alaaji Baara mii moom mooy bëgg Fallou. Loola kon buñ demee ba Alaaji Baara yàlla war koo woo muy mu doon Serigne Fallou ba Serigne Fallou di Serigne Touba ñu war koo jël si ko ci Kazu Rajab. Kon loolu ak bëgg fa la mën a yem. Kon Kebe jërëjëf, kàddu gi rafet na. Yéen bu ngeen defee nii rek nun taalibe yi suñu xel day dal. Nee naa nun ndongo yi lu manqué ci ñun la, ndax ñun danoo defee ni ñun ñooy ay murit, sëriñ si du nuy murit. Sëriñ si danoo juddu dem daara jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng tasawur si xaar ba saxaar dootu tulaab. Ñenn ñi seen baay génneen dem jàngi, bi ñibbisee dañ leen a tarbiya ba noppi danoo sukk jébbulu di joxe addi yi comme ñun ami sëriñ. Lu manqué rek ci ñun la manqué. Nun nin war a def mooy ñoom nii nu def. Boo duggee saal bi doo xam ba xam kii doom sëñ Marema Daam la, ba xam kii Alaaji Baara ko jur, kii doom sëñ Modou la, kii doom sëñ Abdou Xabir la, doo ko xàmmee seen biir. Nun nag noo xewal kenn ku ci ne fa nga nekk da nga ko def parti politique di ko xeexee keneen ki. Te sëñ bi daneen waj alxulubana ala tawadudi bila tanazuxin wala taxaasudi wala taxaasumi wala tadabur wala tabaaxun wala tanafuri wa xataa nasira muslimina xaasixiin wal muminina muxlisina saalihiin. Ba noppi toog muy dox gi ñuy jiin sëriñ si, ñun ñi ñoo koy def. Ñoom ñii ñëpp am nañ métier, ñoom ñii ñëpp am nañuy métier. Ñoo ngi xëy, ñoo ngi gont, ñoo ngi liggéey. Business bu jotee ña nga ca, mu njaayum oto jotee ña nga ca, waxtu doon sëriñ bu jotee ña nga ca. Kon nag Seex Bamba li fi dajale nit ñi, dajale fi mbokk yi, loolu sa jikkoy bopp la. Yonent bi jikkoy tedd rek la ko yàlla taggee. Sëñ Tuubaa la mu ñaanoon nag, yàlla ñaan googu bokk nga ci ña ko gàttoon mu nangoo ci yéen. Muy waxab la naa maakaarimal axlaaqi ma xataxab bi la si xaaqi. Yow benn jëw rek nga am. Boo nee sëñ Seex Bamba ñëpp ne ak a baax. Màggal gi ku ne mën naa sëgg ku ne, waaye yow kenn du la sëgg. Te loolu yaa ko ji ci mbokk yi, yaa leen ko ji, yaa leen ko wan. Benn melo rek nga am. Laata sa baay di doon sëñ Tuubaa nii nga mel, bii mu doonee sëñ Tuubaa nga mel nii, bin ko noppee gis nga mel nii. Nit ñi nag saa boo dee ànd ak ñoom te dara du dara, sa baay xëy doon sëñ Tuubaa dañuy taxaw di analyser di xool. Nit koo seen muy dem nag journal la, waaye fi ñu koy liiree du ko xam. Li tax gaa yi dajawaat nii lépp soppeeku ba saa boo gis soo gisoo ñëpp mooy bi muy xumb embouteillage am armanda yi gaare rafetaloon na nga sa digganteeg ñëpp, te loolu lu am solo la. Kon yàlla na yàlla yàgg sa taxawaay, di siyaare suñu kilifa yëpp, di jéggulu ci kàddu gi, te xam ne daal noo ngi yeesalaat suñuy moomeel ak suñuy pas-pas yëpp jëmewaat ko ci yéen. Ni jërëjëf Mbàkke.